Asalaamaaleykum mbokki rajo islamique, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen fàttali ne am na ñu ñuy faral di woo di bëgg waxtaan yi ñuy dugal. Dañ ko bëgg intégralement, maanaam dañ ko bëgg waxtaan bi complet. Man waa loolu mën na nekk. Xam nga YouTube bi mënuloo di dugalandoo yu bëri, ndànk-ndànk rek nga koy dugalee, te léeg-léeg nga dugal dara am lu ci des nga yéex koo dugal, fekk am na ñu ko tàmbali ndeysaan di ci jàng di ci jëriñoo. Yéex bi nga ko yéex a dugal tax leen a xaw a xàddi tuuti. Ñu ne nag léegi dañ ko bëgg daal suñ ko mënoon am intégralement sur clé wala sur carte mémoire wala sur disque dur. Man waaw mën na nekk. Léegi lépp lu ñu dugal rek, yow nga bëgg waxtaan bi complet te fekk doo ko xaar ci YouTube bi, boo jokkoo ak ñun rek, numéro baa ngi affiché ci écran bi. Incha Allah foo mën a nekk rek daañu fexe ba nga jot ci ci kàttanu Yàlla. Xanaa di leen laaye biir rek ne waxtaanu diine moom noonu la mel. Moom boo ko dégloo dégluwaat ko, di nga ci amaat beneen dégg-dégg bu bokkul ak ba nga amoon bu njëkk ba. Da ngeen koy seetlu rek. Li la ciy dimbali nag mooy nga am stylo di noter. Léeg-léeg ñu wax la benn baat te borom xam-xam bi ni mu la koy waxee doo ko mën a takkee noonu, waaye boo ko noté wala nga dégluwaat ko dégluwaat ko rek, da nga ciy amaat beneen dégg-dégg bu bokkul ak ba nga njëkkoon a am. Waa kay, ñu ngi rafetlu laaye biir yi ngeen ñuy laaye biir ak encouragement beeg sawarlo beeg yëpp rek. Fa jazakumullahu anna xayran. Waa kay, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
مثلهن حرام فأرحني حالي غير خفاء.
أيها الحاضرون، سلام الله ورحمته وبركاته علينا وعليكم وعلى جميع المسلمين. Ndokk Yàlla biñ leen nuyuwaatee fiñ leen nuyoo woon daaw te lu ne xej fi. Waaw waaw, nu nuyoo ti leen ci kii taxoon ñu nuyuwaat leen te soppeeku xej fi. Nuyuwaat leen fii ñu leen nuyoo woon te toxu te xej fi. Di leen nuyu nag ngir gëm di saxal nguurug Yàlla gi, di nangu di dëggal yonent ak Mustafa. Yooyu ñaar ku mu daje ci yow mucc nga tey ak ëllëg. Ñaari jaraaf rekk fi am, ku ñuy wax Iblis ak Muhammad. Néew na sax ñu daje ci camp di footballandoo, waaye tey noo daje, tey la guddik 24. Defe naa taate mairie ba ku fa dem dafa fekk ay mayon ñuy foot bu baax ci gauche. Kii fi indi nag te dig nu fi jële jaayee na tuuti aswér aswér sudul yàgg akuk yëngu gu nar a dal noppiwul. Wax na ci ñaari kalan yooyu bu nekk lay seen teeruwaay ëllëg ak seen añuwaay fu jegeñ sax. Alquran fu jegeñ ci taati kër gi. Lam yakuni alladina kafaru ca weti geen ba wax na ne inna alladina kafaru min ahli alkitaabi wal mushrikin. Auzu billahi min ashaytaani rajim. Inna alladina kafaru min ahli alkitaabi wal mushrikin fi niiri jahannama xaalidina fiha. Yemu ci nag mu indi leen xabar ne ulaykum sarrul bariya. Sarrul bariya, dégg naa Ablaye Naar Samba di wax naan rendez-vous ca taati mairie ba, ku bëgg a gis sañse ñëwal foofa. Ulaykum sarrul bariyati. Xam nga luy seen pay? Jasaa'uhum inda rabbihim. Ulaykum sarrul bariyati mooy naari jahannama xaalidina fiha. Sarrul bariya ute na xayrul bariya. Gaa yooya ak ñi mel ni ñoom ñooy sarrul bariyati. Ñu fekk li Yàlla santaane, fekk ki mu màggal ki, ñu ne ko fi yal banding bàyyi, fekk yamu tere aaya ko, ñu ñuuxu ko ba di ko manifester, waroon sax nëbb mbaa ñu làqu, ñu faf di ko wax ca kaw. Ulaykum sarrul bariyati. Moo taxit jasaa'uhum inda rabbihim lan la? Naaru jahannama. Mu des benn kalaam yi: inna alladina amanu wa amilu salihati ulaika humul xayrul bariya. Xam nga boo gisee borom xam-xam yi ne jullit a gën malaaka, ci aay boobu lañ dëgg, ndax buñ ne bëri ay ku dul Yàlla rek dugg nga, ku dul Yàlla yaa ngi ci biir. Kon ulaykum xayrul bariya ñoo gën ci lu ñu bind, te malaaka dañ ko bind. Kon ci la ñu dëgg ne xeetu Muhammad ñi ci gëm a gën malaaka. Malaaka ku ko gën foor nga, koo xam ne du mooy Yàlla, du ko wax, du ko def, du ko dox, du ko xalaat, pays ba mu ne xewu fa. Wax naa barki démb bi may defal gars yi avant première ci seen guddik Mawlana Abal Abashi Ahmad Tijani radiyallahu taala anhu, na leen dafa am ci péeyu Yàlla ay xeetu jaamu Yàlla yoo xam ne waa suuf amuñu ci droit, te pays ba rek la xej, ndax dañ ko waroon a def fu salte, waruñu koo def fu ñu moy Yàlla, waruñu koo def fu ñu xalaatee lu dul lu santaane fi Yàlla. Te loola adratul ilahi rek la am, adratul qudsi lañ ko tuddee. Adratul qudsi mooy foo xam ne kenn mësu faa def bàkkaar, kenn mësu faa wax bàkkaar, kenn mësu faa xool bàkkaar, kenn mësu faa nar bàkkaar. Am na baadam min asmaillahi taala yoo xam ne yi ci turu Yàlla la, foofu lañ ko jagle. Boo ko bàcc ci suuf rek, suuf si diig, nit ñi alako. Mu ngi mel ni Concorde bi am na aérodrome yu mu dul dal parce que amuñu poids. Pour nga xam nag martaba Mawlana Ahmad Tidiane Chérif, permettre nañu ko mu jëfandikoo loo xam ne ci adratu qudsi lañ ko war a jëfandikoo, boole ko nag moom Cheikh ci boppam, ñu boole ko bolocation boo xam ne dara du senn ci moom, dara du senn ci ku mu ko jox nga digg nga jëfandikoo ko, muy salaatu fatiha. Ndax salaatu fatiha boo ko jàngee ba mu jeex doo dégg wa sallim. Julli gu ñu julli nabi, allahuma salli wa sallim lay doon, allahuma salli ala nabi lu mi wa ala alihi wa sahbi wa sallim, fokk wa sallim ñëw. Waaye salaatul fatiha amul wa sallim, ndax jullig Yàlla amul wa sallim, jullig malaaka yi amul wa sallim. Ñoo ko jagloo ci adratul ilahiya, abal ko Cheikh Tidiane. Jàngal suratu Yaqatiin, Yàlla dane inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi. Di foofu la yem, wax na wa yusallimu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi képp, ala nabi képp. Waaye bi mënu joxor bee nag ne yaay wàlli si na amono yéen nag salloo, waaye bu leen ci yem, wa sallimu. Garaat yi wute. Yaay wàlli si na amanu, inna Allaha, Yàlla moom mu porop mi, wa malaikatoo ak malaakaam yi mu poropal ak adraam bi nga xam ne salte amu fi, ñoom yu soloona ala nabi képp, dañuy julli ci nabi rek yem ci.
Waaye nag yaa ayyuhal lazina aamanu, yéen ñi gëm te ni ci fu salte, di def lu salte, di wax lu salte, sallu alayhi, bu leen ci yem, wa sallimu taslima. Xamula lu jur loolu de. Ñaan leen xéewal ci Moustapha te laaj Yàlla mu musal leen ci moom. Malaaka yi waxuñu ñu muslu ci nabi ndax duñu xalaat lu bon, te xel dafa sob, xelum nit dafa sob. Léeg-léeg mu xalaat ci sëriñam sax lu jaaduwul, léeg-léeg mu xalaat ci boromam lu jaaduwul, léeg-léeg mu xalaat ci rasulillahi li muy tedd tedd lu jaaduwul. Xalaat yu bon yooyoo tax boo jullee boole ci wasalimu taslima. Ama awlaay alxawmi inda hadratil ilahiyya alladina la yaxsuna la ma amaru wa yafaluna ma yumaruna wala yaqtaruna fi qulubihim wala fi balihim shay'un mimma yakrahu mawlana tabaraka wa taala. Ñooñu solo rek la ñu wax, waxuñu leen wa sallimoo. Ñun nag solo saa faatee ba mu daj nag amul wa sallimoo. Jàng leen allahuma salli ala sayyidina Muhammadin alfatih lima ughliq walxaatimi lima sabaq nasiri alxaq bilxaq والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Ana wasalim. Yonent bi dafa nekk ci xare, mbooye mi metti, ndox manqué. Mu ne Bilaal, wëral gawar gi, ku ci am ndox dimbalenu. Ñu wër gawar gi ba mu daj, fenn soxna lañu fekk mu dese tuuti ci ndox, def ko ci pal, mooy gamba yu gudd yooyu. Ñu ne ko yonent bi day doon laaj ndox, mu ne man de lii laa dese. Yonent bi ne indi leen ko, ñu indi ko, mu sotti ko ci këlle, camp si baaraama di baaraami joxoñam bii, ne kaay leen naan. Nee nañu gawar gi 1000 lañu woon bu toftal, ku naan mandi siggi, ku naan mandi siggi, ku naan mandi siggi, ba 1000 bi daj. Mu ne indi leen mbuus yi, ku ñëw sol sa mbuus ba mbuus yi daj. Mu ne wëgg leen gileem yi, ñu wëgg gileem yi ba mu daj. Soxna si nag ñeeñ ñi tel loxoom na ko bu ma xamoon ne bu ma la joxee ndox mi doo ci naan, comme duma la ko jox. Ne bi ree ne ko saaxil xaw mi aaxiruhum surban. Kuy nandalee war a mujjee naan, kuy nandalee moo war a mujjee naan. Olof yi ne nañu ko seppali jëkk a dugal sa loxo, ku la topp ngeen giiroo seppali ba noppi. Wax dafay laaj seede. Jowaayit rek laa doon indi témoignage ci wax bi ma wax ci baaraamu rasulillahi ba nandal 1000 ci nit ak 1000 ci gileem ak junney mbuus. Dafa am jamono laamiya Alaaji Maalik li mu ci def sax defu ko ci mimiya bi, ndax laamiya bi dafa jàpp na bi di ko tagg par cër par cër, cër bu ne lu mu mës a def mu wax ko, ba ñëw ci loxo bi nag mu ne bihaa ca baaraamam joxo ñoom ba. Ñu ne waaw si, mu ne yarta bi la nandal uluufu junney nit ataata wadda oo ba ñu desal ba jàpp. Daana def teen bu néew ndox baa mu naqari, su ko tiimee, bu ko tiimee tufli ko mu fees dell neex. Moo ne wa min basqihi mil ujaaji saara gisu ci genn wàllu tufli tam ci la fekk géej gu wex xatt xorom mu soppeeku neex. Bihaa sufiyat lat waawu jalla ilahuna jëmlu ixtiraaf la ji mu ci dugal ak taajib miraaran miraaran bihaa saara jusoolu suyuf. Allahu akbar. Sufiyat saafara nañu bihaa ci tinqal nabiya atwaawu xeeti jàngoro yu të docteur yi, yu të docteur yi, mu saafara leen sans comprimé, sans médicament, sans piqûre. Doy laa rek nga bi.
Def na ko nag Alaaji maa ne miraaran miraaran ba tàyyi ba tàyyi ba tàyyi. Muaaz ibn Awf ba mu attaqué Aba Jahlin ca Badr, Ikrimatu taw Aba Jahlin boobu tuubagul doxal ko gannaaw. Xale bi na jaasi ji ŋaas, mu tël jaasi ji mu rog, mu fëgg ko jaasi, loxo bi dog ba génn si di rek téye ko, mu làmbaatu jaasi ci loxo càmmoñ bi songiwaat Aba Jahlin, loxo bi watatu empêché koo xeex. Dafa ne wëlbit jekkalil boppam loxo bi roof ko ci ceinture am song Aba Jahl, dagg lupp ndeyjoor bi yuq gi rotandoo mu daal. Waaye ba mu demee ci Rasulullah téye daggitu loxo bi, nabi daf koy ne ca place ba tegg ne ko tuuf, mu melaat na mu meloon, mu ne ko jugal taxaw, mu taxaw, mu ne ko wicciqul, mu wicciqul, loxo ba melaat na mu meloon. Kenn ñawu ko, kenn palaataru ko, kenn pikiiru ko, kenn nelaw loowu ko. La ilaha illallah. Biha sufiyat, waxuñu daa de adwaaw la jëm juma la. Miraaran miraaran, allahu akbar. Wax naa leen Muawis na loxo ba def. Nañ ñëw ci Qataadatu ibnu Nu'maan. Uhud lañ ko sànni fet, mu dugg ci bët ba, mu xëcc ko doole, bët bi tuuru, mu taaw ko fekk Rasul fi mu toog, ne ko bañu ma laago de, waaye dama àggali séet bu ndaw te melo wi bu ma demee dootuma bëgg. Ne bi téye loxo ba ca muy rumbi rumbi, mu ne ko tàpp ca place ba maasale ko, mu jóg taxaw tëb, bët ba mel na mu meloon. Dund na ba dee, bët bi ne bi laalul woon, bu ma see wànnant sax bi ne bi laal du wànnant. Biha sufiyat la tubaahu miraara miraara miraara. Biha saara jasiilu suyufu Abdurahmaan ibn Awf jaaseem damm na, mu song yéefar yi, amul lu mu song, mu fekk nebee ngay jaaru, mu ngi taw ëgg, mu ne ko xeex bi yàqu na, yortuma jaas. Nabi rocci génn gillinte ci taal bi, roof ko ba mu fay, mu ne ko mu téye ko, mu soppi ko di jaas. Jaasi ju aw nan lañ ko tudde. Alaaji Malik ne bihaa ci ndeyjoor lu tedd loolu saara la mujjee jësoolu ëkk guñ doon jaaroo su yoofa di jaasi juyre yi noonu ci saas. Sallallahu alayhi asraf al xalqi ajmain. Man a ndokk Yàlla, Yàlla ñaari jaraaf la samp ci àddina, ku ñu wax Iblis ak Mohammed. Néew na trop lu ñuy daje ci benn terrain, waaye tey daje nañu ci benn terrain di footballandoo. Taati mairie ba, dégg naa ci Ablaye Naar Samb mu ne ku bëgg rendez-vous nang fa ñëw, ku bëgg a gis rafet sañse bu rafet tey nga gis ko. Sañse bu rafet la wax, waxuma ko de, Alquran a wax. Daf ne inna lazina kafaru fii ci lam yakun it ci taati kër gi min ahlil kitaabi wal mushrikina fi niiri jahannama xaalidina fiha. Yàlla sax tegu ci abadan. Xam nga lu tax tegu ci abadan? Daf leen jéppi. Waaye bi mu ne inna lazina amanu wa amilu salaati ulaaykum hum xayrul bariyati jazaa'uhum inda rabbihim jannaatu adnin tajri min tahtiha al-anhaaru xaalidina fiha, teg na ci abadan. Dafa bëgg ci ñoom, moo tax mu ne abadan. Jéppi ñëree tax abadan duggul. Sun borom am na habitude ci waxin, buy wax lu baax yaata ko, buy wax lu bon teel ko coupé. Moo waral xaalidina fële am abadan te fii amul abadan. Yàlla ne ulaayika gaa yële di football ci camp yi Iblis sarul bariyati. Ulaayika gaa yi ne ci xeetu nabi di football ci camp xayrul bariyati. Ma ne foofu la ñu dëgg ne jullitu bu bokk ci xeetu nabi moo gën malaayika, ndax bari ay Yàlla rek génn te Yàlla ne na xayrul bariya. Waaw, ma ne ku Yàlla boole ci ñooñu set la ca ñële, teel a wax li mu nar fëleeg li mu nar fii.
Nga gestu bokk ci fii. Boo tuddee sa bopp sant Yàlla, juumu la. Jamiyati tahmidi lillahi antum. Li mu jëkk santaane mooy sant. Bismillahi rahmaani rahim bokkul ci Fatiha. Tur bi rek la wax. Fatiha ngi dale ci alhamdulillahi. Alhamdulillahi, lu tax alhamdulillahi? Ba siin mimara. Albaahu buhaaullahi la, assiinu sanaullahi la, almiimu majdullahi la. Am na sax ñu ne baawu bukaawu taayibiina la, siin gi soxwul xaafiliina la, miim gi maxfiratu taayibiina la. Loolu rek lay signalé. Baa gi day wane ne loo fi seen sama taar la, mooy buhaawulaay. Siin gi muy wane ne loo fi seen sama lumière la, muy sanaa ulaay. Miim gi muy wane loo seen sama taranga la, muy majdilaay, mooy baa siin mimara. Am na ñu ne baawu bukkaawu taayibiina la, jooyi tuubkat yi la, ne dina leen wallu. Siin gi sawul xaafiliina la, trompe ñi sax ñi dinaa leen baal. Miim gi maxfiratu taayibiina musnibiina, jéggal ñi am bàkkaar. Bukkaawu taayibiina mooy baa gi. Lu ci tegu? Sahul xaafiliina moo ci tegu. Lu ci tegu? Miim gi mooy maxfiratul musnibiina. Ñu tuub bu leen baale, ñu torompe ba juub mu jéggal leen, ñi def bàkkaar mu baal leen, mu baax. Loolu la ubbeekoo téere bi. Am na mu dem laawu, laawu tegu ci laawu. Am na ñu ne li ahli safa, rahmaani li ahli wafa, rahimi li ahli jafa. Ahli safa, ahli wafa, ahli jafa. Ñi sellal ba tilimalu ñu dara, ñoom laa dencal laaw. Ñi nga xam ne matal nañu li ma leen sant yépp, ñoom laa dencal rahmaanu. Ñi lank kaare te gëm ma te xeetu Muhammad, ñoom laa dencal rahimi. Kon rahmaanu ñëpp mucc ci de. Rahmaanu li ahli wafa, rahimi li ahli jafa, li ahli wafa, rahimi li ahli safa. Ndax Rahmaan ak rahimi jege ñeneen waaye am nañu différence. Rahmaan bi jalaili niami, rahimi bi daqaiqi niami. Rahmaan yi mooy signalé xéwal yi gën a rëy, yi gën a rëy, muy mu di xel loolu nit ñi yor, doylu walis li ñi yor, faale woon nit ñi ñu yor. Rëy la, gëm Yàlla may gu rëy la, am jàmm may gu rëy la, mu rafet may gu rëy la, ko koy rahmaani. Rëy mi nag may yu sew yi la, lu demee ni wërsëg, taar, mbooloo ñu lay topp, mooy rëy mi. Waaye nag am nañu différence bu yaaya. Rahmaani juumloo yéefar yi, moo juumloo nafiq yi, moo juumloo moykati Yàlla yi. Da ngay taxaw nit kër ren ba déwén julliwul benn bés, jëleloo génn julli, or wenn war a koor, dogu la benn bés, ngeen soxlandoo 200, mu am 100 000 dërëm tëla. Jullikat yëpp 50 000 tëna leen ticc ticc. Yàlla ne sama ndànk gi bu mu juumloo kenn de. Mu ne sama ndànk gi bu mu juumloo kenn, kuy profitoo ak di yàkkamte da nga xalaat ku la rëcc, waaye man kenn du ma rëcc. Ci rahmaan yi ci nga taxawale sa miir, yéefar bi taxoog yow taxawal miiram daanuwul. Ci rahmaan yi nga def toiture daanuwul, yéefar bi def toiture. Rahmaan yi ci nga takka jabar ne bàyyi rek dina xam ne maay topp Yàlla.
Soobee Yàlla dina am doom te du am doom de. Mu takk am doom, nga am doom. Ngeen taxaloo téere, ngeen taxaloo tool. Nga ne dina defal ndànk rek, dina xam ne mooy Yàlla bon. Bu ñu jiyee ma rekkalee tawal, mu tawal ko tawal la. Mu ëpp la sax faf gerte wala dugub. Nga ne defal ndànk nag, dina xam ne bi yëpp yi mu am 2 millions 10 dërëm tël. Nga ne baax na, nan dem rek ba jabaram mucc, sa jabar bi ci bëccëg. Ngeen dem ba feebar ñëw, nga ne man du ma feebar, mu feebar nga feebar. Nga ne lii fii lay yem. Su ko rey ngeen yem. Ñu enu, nga ne man xëy na àjjana lañ ma jubale direct, ñu solox lay suuf ñibbisi, solox koy suuf ñibbisi, ngeen yem képp. De début à kenn gisul différence. Kooku nag mën naa juum la nit. Fekk raxmaane liggéey liggéey boobule. Waaye rëy ma ngi koy ëkku rek. Rahmaan far fonction ma ngi jeexe ci buñ la suulee. Sottal na faxasu. Rëy moo nga fële jonkan ca siraat. Yawma yunfaxu fi suuri fa sa'iqa man fi samaawaati wa man fi l ardi illa man saa Allahu summa nufixa fiihi uxraa fa izaa hum qiyaamun yanzuruun. Wa usrifatil ardu bi nuuri rabbihaa wa wudi'a al-kitaabu wa jii'a bin nabiyyiina wa shuhadaa'i wa qudiya amruhum bil haqqi wa hum laa yuzlamuun. Bu nit ñi dekkee ba avancé, ñu naan avancé, malaaka yi day topp seen kaw di taxañ suuf. Lu ñu passé rek ñu taxañ ko. Boo delloo ginnaaw foo jëm, suuf amatu fi. Ah, ba ñu agsi ci buntu pom bi gaare. Yéefar yi gestu Rahmaan yi fekk tàggoo naa ñoom ca bàmmeel ya. Rëy mu jël fonction. Jukkal jullit yi, ku ne mu jox la torche, torche ab liimaan. Safara, siraat, pom la bu ñuy jaar dem àjjana. Yàlla dafa fab àjjana làq ko ci ginnaaw siraat. Su fekkoon buñ dekkee àjjana la ñuy jëkk a jot, daa gis li Yàlla mën a wattu, ku ne poset na ca parax te kenn du ci mën dara. Waaye xam nga ni mu def, dafa fab àjjana sànni ca gannaaw, fab safara def ci sunu kanam, ci la ñuy jëkk a jaar. Mu jaare ci pom bi nag ne yéeg leen ci pom bi dem ci kër yële. Pom baa ngi sewee ni njarwañ, mu ngi ñuule ni oxset, moo gën a ñaw jaasi Hind, moo gën a yëngu jaan ju ñu gaañ te deegul. Bu su tànkee rëcc ngay dem safara. Wa inna minkum illaa waariduhaa kaana alaa rabbika hatman maqdiyan summa nunajji llaziina taqaw wa nazaru zaalimiina fiihaa jisiya. Foofu nag fa la réew mi di accueillir rek ay ganam muy jullit yi. Kenn kenn ñu jox la torche. Jël yéefar jox jullit torche, jël yéefar jox jullit torche, neen en avant, avancé leen, ñu avancé. Yéefar yi nag taxaw fa. Moom la Yàlla nettali nag. Yasaa nuuruhum bayna aydihim wa bi aymanihim. Yaqulu alladina fa duriba baynahum bi suurin lahu baabun baatinuhu fiihi rahma wa zaahiruhu min qibalihi. Ñu daal di installé benn miir. Doxale ko diggante jullit ak yéefar yi. Nga ne biir miir ba féeteeg jullit yi yërmande fa nekk, biti ba ay karwaas a fi nekk. Jullit yi xaar leen nu naqate bis ñu niitu min nuurikum ci seen torche yi, waaye xaar leen nu waay. Ñoom Suseef di wax loolu, ñoom Moussa ak in Ibrahima ñoo dëkkoon, ñoo taxawoon kër am mu am martaba. Bi nga amee doom mu am doom, mu defe ne yéen a yem martaba. Alam nakun maakum, noo dëkkoon, bu leen dem bàyyi leen unsiroona, xaar leen nu naqte bis ñu niitu min nuurikum. Foofa nag la ay sàndarma génn yooyu la war ay leraw ne leen irji'u wara reculer, del leen gannaaw, faltamisoo ngeen uti nooran tos. Fa duriba ñu doxale baynahum seen diggante bi suurin ci miir.
Baatinuhu fi rahma wa saayiru min qibali xasaab. Da ngeen di dem banu fii, da ngeen di dem banu fii. Xanaa du noo dëkkoon, noo bokkoon Sicap, noo bokkoon penc, waaye noo bokkoon bureau, waaye bul dem. Nga ne ko bàyyee, aha kañ, li nga wax dëgg la, walakin
Ëllëg ak tey wa anta baxru saxaa.
Tum wa xaraqtum ayatu dunya fal yawma laa yuxasu minkum fidyatun wala min lasina kafaru.
Di la yaakaar.
Allahu akbar, allahu akbar. Yo yo yo. Noo di kon walaay, waaye da ngeen trompé, dafa amoon lu leen trompé. Buñ daan dem ci Yàlla, ngeen dem ci caaxaan. Seen bakkan yi nax leen, dundu àddina nax leen ba ñu teer tey. Tey jii du ngeen ànd ak ñun, du ngeen nu topp. Yéen seen wendukaay mooy jaanama, fa ngeen jëm. Fin boobu xaat Yàlla nettali. Ku Yàlla may xel nga bokk ci jullit yi, di yëngatu ci wàllam, di yëngatu ci Rasulullah, te nabi kat martabaam kenn mënu koo xam ku dul Yàlla. Gisal, da ngeen di dégg kursi, xam mooy lan?
Man ataa laiman bidun imtiraa.
Kursi mooy moo bayaalu àjjana. Arsh mooy toiture. Yëg nga njol màkk, guddi gi riñaan gi, téere yëpp d'accord nañ ne ñaari tànkam yi mu ngi ko teg ci tiwili aras bu amoon tiwil. Bëtt na asamaan yi juróom-ñaar, bëtt àjjana, bëtt kursi, bëtt aras, ba ñaari tànk ya mu ngi ko, fu mu ko mujjee gis tey, mu ngi ko teg ca bu amoon tiwil. Kooku sori na. Kooku ku ko tàntal yoro, Yàlla mën na laa defal li nga bëgg, defal ko koo wallu si ku mu doon. Rawatina ngeen tàntal ko ci guddi gi. Wax naa leen ba tàyyi ne fu bopp bi gën a lëndëme, fa la daay gi gën a tàkki. Ci guddi tey gi, lu defal, lu waay Yàlla defal, lu waay defal Yàlla, lu mu néew néew am ci tiyaabo, ndax guddi la boo xam ne gii guddi seytaane la, guddi iblis, di guddi ñu yiwul ñi, ñu Yàlla naragul ci ñoom yiw. Xëy na ca kanam mu dabaatal leen, Yàlla na ko def te bàyyi noog li nu nekk bi jaay rasulillahi. Am na seen soxna su baax, sobli yu ne dama toog ci jeewu Misra, Busra, gis benn niiw ñu di ko yóbbu, ñeent rek enu ko, kenn topp ci loolu, genn na koy du jooy. Ma ne niiw bi de ni mu tumuranke dinaa ci uti yool. Àndandoog niiw ba ak ña ko yenu ba ñu àgg. Mu ne waaw, kenn du ko jullee. Ñu ne ko ah, ñun de dañ ñu sant rek yen ay manœuvre. Mu ne ma walanteeru jullee ko ngir Yàlla. Ñu suul ko. Mu ne leen taxaw leen, ma laaj leen. Dëkk bi ni mu rëy, niiw am fi, kenn topp ci lu dul ay manœuvre. Waaw, kii fu mu dëkk? Ñu ne ko xam soxna seenu fay na nañ ko ko enul. Mu gis soxna si tàllal loxoom, mu oo ko, soxna si te koo wuyu, tàllal loxoom ba mu yàgg mu ree. Mu ne ko yaay, bu fi jóg te waxuma say mbir. Mu ne ko xale bi maa ko jur, amul lu Yàlla tere lu mu deful. Yàlla musutoon santaane dara lu mu def. 3 fan la feebar nag dee. Waaye ci deuxième suuram la ma oo ne ma yaay, bu dëkk bi yëg mukk na dee naa, dañuy bég ndax caañ-caañ gi ma nekk woon nëbb ma bu ma kenn yëg. Su ma dee nag, luñ ma gaaw gaaw yóbbu dëggal ci sama kaabaab gi, bu ma ñeebul yaa ma jur, waaye nee ma nii na jàkk Yàlla ne ko lay peyu ku la moy. Suma baaraam bii jaaru bi ci ne laxasal ma ci laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullah, ñu suulaale ma ko.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Góor soxna su ne ma def li ma xale bi sant. Ba mu dee ba ma doggali ko, ma dëgg ci kaabaab bi ni niij ba kowe ne Yàlla lay peyu ku la moy. Fab laa ilaaha illallaah laxasal ko ca jaaroom ba ca baaraam sànqalañ ba sew ba. Mu ne ko nag buñ ma suulee, neel Yàlla maa ko jur te gërëm naa ko, Yàlla nga ko gërëm. Mu ne bi mu ne li ma santoon yépp ma def ko, bi ma tàllee sama loxo nag ne Yàlla sama ndoom la, maa ko gërëm naa ko, Yàlla nga ko gërëm. Laa dégg ku mooy oote ci asamaan yi juróom-ñaar ne jéggal nañu ngóor si, jéggal ay ñaawteef, gërëm ko ni nga ko gërëmee moo ma taxaree. Nga gis Muhammadu Rasulullah ni mu amee doole ci kooku. Yonent Yàlla Muusaa, jamonoom am na ku saay-saay, ku fanam gudd, ku bari wërsëg, Ku mësula def dara lu neex Yàlla ba dee jot, mu dee ñu watat ko sànni, ne kenn du ko suul, suuf suñ ko suul ku fa béy dootul baax. Yàlla yónnee ci Moussa ne ko néew bële ñu watat sànni, àndal ak ay notable saxsiyatul islamiya ñu am bu baax wàll ci lislaam, ngeen defar ko suul ko. Mu suul ko ñëw Yàlla, mu ne Yàlla waa ji de dañu wax lool ak càncaay, mu ne ko dara umpu ma ci, wande dañu mësu ubbi Tawreet, mu di ko xool gis ci turi Mohammed, laal ci baaraamam, laal ci bakkanam, ca laa ko maye àjjana ak 70 yu mu war a ram. Ku bokk ci Israël gëmul Mohammed, bokk ci xeet wi, laal turam rek mu yóbbee ko teraanga jooju 70 nit, massa ko bokk ci xeet wi, gëm ko, soppa ko, yàq say nelaw, génne sa tuut def ko ca, kooku àjjana rek la jëm. Ginnaaw loolu nag seen mbooloo mi dara terewu ko tas lu rafet jikko. Rafet jikko rek, rafet jikko ci la nit di doyloo moroom ma ba antan koo jox kopparam jox ko gannaaw. Rafet jikko ci la nit doyoo xelam moroom ma ba lu mu ko wax mu ànd ca. Te rafet jikko am na solo. Yonent bi nee na yunaalul mar'u min usni xulqihi maa laa yanaalu alxaabidu assaimu wa siyaada. Wa siyaada rek may jooyloo. Nee na rafet jikko dina may nit ca Yàlla loo xam ne kuy fanaan julli guddi gu ne di indoo or doo ko am ak lu ëpp ak lu ko ëpp. Moussa mos naa wax ak Yàlla ne ko Firawna de 400 at a ngi mu dee tooñ, naan ana rabbukumul a'laa 400 at nga di ko seetaan rek. Mu ne ko ñaari yëf la jikko moo tax ku rafet jikko la, li muy saay saay yëpp ku rafet jikko la. Gannaaw loolu it buur bu neex a gis la, daawul tëju, yomb a gis googu ak rafet jikko gi ci laa ko muñale 400 yooyu ngir feye ko yi woowu ci àddina balaa dem àlaaxira. Nga xam ne su fekkee ne fee xaw na ak càncaayam gu réy googu, rafet jikko tax Yàlla di ko muñal 400 ans. Ak yomb a gis nag, yomb a gis dinaa di wax gaa yi naqaree gis Yàlla rek la jik. Ku fi tëju ci ruq ba mu ruqoo ruq, ku ñëw ñu ne nekk fekk dafa génn, billaay buñ la fa bàyyi daa mos a wax ne wooy ñëw leen, wéet Yàlla rek la jikk. Dëgg-dëgg tooñ yi bari na waaye moyens yi yaatu na. Subhaana rabbi laxlaa bi ngeen di wax, defe naa bu ngeen sujjootee ngeen koy wax am déet? Su ngeen rukkooyee lu ngeen di wax? Subhaana rabbi azim wa bi amdi. Jamono boo toxoo ci martaba gën a jege Yàlla, toxu toxu sa wax toxu. Yàlla ne yéen ñëpp di ngeen jof si par kenn par kenn kenn, wala di ngeen jof seeg loxo yi neen, jabar du ci topp, doom du ci topp, alal du ci topp, daraja du ci topp. Yow kenn doo ngay ñëw ni nga fi déparé woon, ni nga fi déparé woon, yow kenn ni lay ba nga jof si yow kenn. Kon nu góorgóorlu di bañ a tànqam lu oote Yàlla yi, tey daw lu ñu mën tereem yi. Suñ borom ne na kat dinaa xam jaam bu ma ormaal, bu ma yërndoo fu ma santaane seen ko fa, bu ma yërndoo fu ma tere du ma ko fa seen. Dinaa xam jaam bu ma ormaalul itam fu ma tere bu ma gestoo seen ko fa, fu ma santaane du ma ko fa gis. Yàlla musal ci loolu, musal leen ci, musal ci jullit yépp bi ormati rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Jibril Asraayil moo jëkk a wax subhaana rabbil a'la. Gis nga aqrabu maa yakunu abdan li mawlaahu alata kawnihi sajidan. Ku gën a torox lu gën a jege Yàlla, ku gën a torox lu gën a jege Yàlla. Nee nañu ki gën a jege Yàlla ci jaam yi mooy ki fab jéem teg ci suuf, sampi tànkam, toogukaayam jëm kaw, fi la torox lu mën a yem. Moo tax ne bi daana wax ne su ngeen rukkooyee na ngeen màggal Yàlla, bu ngeen sujjootee ñaan leen seen soxla. Lu la jafe ngay def boo sujjootee ñaan ko Yàlla, lee nga am. Te itam du yàq julli, julli naafila du ko yàq, du yàq gu farata. Sa nga sujjoot ñaan sa soxlay àddina, sa nga sujjoot ñaan sa soxlay àllaaxira, sa nga sujjoot ñaanal nit, ñaanal sa bopp.
Sañ nga ko wax ci olof ak arab te du yàq sa julli. Na bi daana wax ne leen farlu ba ngeen su jotee ci seen aajo. Ki rukoon yi toroxlu na, waaye dese na. Moo tax bi mu rukoon martaba ngi yem ci subhaana rabbil asim, ci la yem. Subhaana rabbil asim fi la mën a yem. Waaye bi mu rotee nag sens position gën a jege Yàlla la sens sikar na subhaana rabbil ahla. Asraayil la ko jëkk wax, moo ne Yàlla dama bëggoon nga won ma sa màggu nguur geeg yaatuwaay bi. Sun borom jox ko 500 moteur, maanaam ay laaf. Laaf bu mu ci tàllal génn 500 at bu ko bankee noonu. Mu naaw 500,000 at. Laaf yi lakk ci leer aras. Mu mel ni moteur bu paan. Mu xalaw li ko jëm suuf. Sun borom ne ko ma dolliwaat la laaf yi toll ni yema la joxoon. Mu joxaat ko laaf yi toll ni yemu ko joxoon. 500,000 laa waxoon, bi yoon 10,000 at la naaw. Mujjee mel ni piccam ramatu. Laaf ya wecceeku, dana ba deñ, desewul nduru. Mu daanu ci suuf. Ne subhaana rabbil a'la wal a'la. Ji góor a màgg nguur te yaay yi yëpp te bari doole kattan. Sun borom ne ko bu ma la joxoon kattan gu ëpp gi woon nga naawaat lu ëpp loolu, doo jot genn wàllaati genn wàllaati sama nguur. Waaye baat boobu dinaa ko jox sama xarit bu ñuy wax Mohamed, mu jox ko waa këram. Benn subhaana rabbil a'la boo wax bu mu doon nabi ne na poids ma gën a diis arasa kursi bu àllaaxira ci sa poids. Benn bi poids ma gën a diis arasa kursi bu àllaaxira. Te boo dee bés bu ne Israël dina la nuyu si sa bàmmeel 10 yoon ba ngay bés pencee taxaw. Bu àllaaxira moo lay dogale tóngóob la sëppale ci kanami Yàlla. Baat bi ne ko Yàlla rammul ma jaam bi, mu ne ko su ma ko namul woon a ramm du ma ko wax baat boobule. Kon baat bu am solo la. Yàlla dogal kenn ka dee, mu def ñaari gaay óoluwu ñoo dëkk, kii dëkk fii, kii dëkk fële. Waaye ku ci jóge sa dëkk morom booy nuyoo moom waaja ngay jëkk laaj ana siw mu nga fa ndax dara jotu ko. Actualité àllaaxira la bi daan toog ba mu yàgg rek mu muuñ. Buñ ko laajee looy muuñ, mu ne suma borom a gaaral ay jëmm yu ne ca kanamam di layoo. Alioune Badara Paye mu nga leen suma xarit la, gis naa ko. Ku ne naan moroom ma yàlla nga gudd, yàlla nga gudd fan, ndax xam nañ ne waxi na bi ji du toxu te ki ciy mujjee dee safara la jëm. Su ay ru ne na ñëw naa toog di nuyoog nabi, bàyyi sama papa di préparé ne ma foo jëm, mu ne ko ci Mohamed, mu ne ko dooma raw, maa ngi topp sa kaw. Nabi daal di jékki jékki ree ne kii jëkk a yokk ci nun safara la jëm. Mu ne maa ngi tiite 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 tiit be ndax li ma bàyyi sama papa pare. Fu la ma defa gestu, fu la ma defa gestu tuuti as beneen jëmm na jaleen ma door a nokki. Yonent bi nee na dañ ko gaaral ñaari gaay yu ñuy suivi ne leen jaanama ngeen jëm. Kenn ki ne bëxër ñett jëm jaanama di taw xel yu metti. Sun borom ne oo leen ko, mu taxaw, mu ne ko foo jëm? Mu ne ko dafa mel ni da nga ne ñu dem jaanama. Mu ne ko waaw. Mu ne ko fa laa jëm. Mu ne ko waaw, sa xel yeeg sa yàkkamti gii du ko waral. Mu ne ko yéex a nangu sa santaane ci àddina moo ma yóbbee ceen ci àllaaxira, ma bañ mu daraat. Dama daan tànqam lu sa santaane, dama daan tànqam lu ca santaane say santaane ci àddina moo ma yóbbee gàcc gii, ma bañ mu daraat ma fii. Moo tax da nga leen safara rek ma daw jëm ci ak lu muy metti yëpp. Yàlla na ko baal naa la, demal àjjana. Benn waa ji moom ne yàcc taxaw rek. Yàlla ne ko xanaa dégguloo li ma wax? Mu ne ko ah kañ da nga ne ñu dem safara. Mu ne ko looy taxaw nag? Mu ne ko dama dégg ne ko bari yërmande nga, ma defe na balaa jeex ma mos ci. Mu ne ko demal àjjana. Mos Ñaar ñëpp ñu dem àjjana. Kii dafay jëfandikoo ragal, kii jëfandikoo yaakaar. Yàlla du tas yaakaari ku ko yaakaar mukk mukk. Jomba naa tas yaakaari ku ko yaakaar. Dinaa leen sorxelal sax foofu lu tuuti balaa sëriñ bay jël ngeen dimbandikoo ko. Hadiisu qudsi, Muhammad dafa wax ne jaam bu mu doon bu di jullit, mu yor njàpp, njàpp ma firiiku te jógul ca saa si jàppi, manqué na Yàlla. Jaam bu mu doon ci jullit yi, mu yor njàpp, njàpp ma firiiku, mu yeesal ko te julliwul ñaari rakk, manqué na Yàlla. Jaam bu mu doon ci jaam yi, njàppam fireeku, mu yeesal ko, julli ñaari rakk te julliwul ci Muhammad, manqué na Yàlla. Jaam bu mu mën a doon, njàppam toj, mu yeesal ko, julli ñaari rakk, julli ci Muhammad te waxuma soxlaam, manqué na ma. Jaam bu mu mën a doon, njàppam toj, mu yeesal ko, julli ñaari rakk, julli ci Muhammad, wax ma soxlaam te fajuma ko, manqué naa ko te jomb naa manqué sama jaam. Abdullah ibn Omar moo nettali ne toog naa ak Rasulullah ba mu yàgg, mu ne kii jëkk ñëw ci mbooloo mi, ku bëgg a gis ko dëkk àjjana, xool ko, àjjana la jëm. Ñu ma toog tuuti, génn góor gu ñuy wax Omar ibn As ak ci kii baa ngee toog ak njàpp mu bees. Ñun ñëpp ñu xoolante xoolante xool ko, waaye kenn waxu ko li ne bi wax. Ñu waxtaan ba tas, ñu toog ba am 2 mois, ñu dafa géew ne bi neeti kii jëkk ak si àjjana la jëm, mu ñëwaat di góor gi. Ñu xool ko ba ci ñee, waaye kenn waxu ko. Ñu toog ba am lu mat 6 weer, ñu toogaat di waxtaan, ne bi ne kii jëkk yokku ci ñun àjjana la jëm, mu ñëwaat di góor gi. Ne bii yoon ma ne góor gi daal dinaa ko topp ba xam li muy def, ma roy ko. Ñu xaar ba mbooloo mi tas, mu dab ko ne ko: "Papa, suma baay de dañuy jote, ma giñ ci màggu Yàlla ne ko dinaa geraw sa kër 3 fan, ma bëggoon nga làq ma 3 fan." Mu ne ko: "Maa la jur ni nga ko jure." Arab nag dañu fooral ngiñ. Comme giñ nga ko nag te da ngay bañ a teeñu kaay doom. Góor ga di ko fanaanoo, waaye gos bi ne na gis naa bu safaa ak wetar, moom góor gi bu xasee safaa ba wetri ba tëdd nelaw, dootul jóg mukk lu dul fajar. Bu fa yoree mu jóg julli. Ci ëllëg sa noonu, ci ginnaaw ëllëg sa noonu, ma ne kii kat tanewu ma kat, man day lii laa nekk. Nee na lenn di ni mekku naa ko, xam naa ne boor ba mu tëdd ba tàyyi buy wëlbati ko foog mu tëdd Yàlla. Su tëddee gauche ba tàyyi buy wëlbati ko foog mu tëddee, foog mu tëddaat Yàlla. Li ne bi doon wax naan ku bëgg a gudd fan, ñetti yëf dee ko def. Boo tëddee la sa loxo lay joor, del faral di lekk papayo te bu mu doon bu ñor torop. Ñetteel bi, su dara la sul takk, takkal jànq. Baal leen ma de, baal leen ma, baal leen ma. Yeneen bi ko wax rek, ma doon ko nettali ba 3 fan yi mag. Ma ne ko: "Papa, maa ngi ñibbi." Jote wu ma woon ak sama papa dara ne bi waxoon ci yow secret rek, ñu mañ naa ko wax tey ndax dundatul. Dañuy toog, mu ne kii jëkk ñëw àjjana la jëm, nga mu ñëw di yow. Ñu amaat ay weer, mu waxaat ko, mu ñëw di yow. Ñu amaat ay weer, waxaat ko, mu ñëw di yow. Manoon dinaa la sàcc bu ma fanaane yow, looy def bu ma demee di ko def, waaye li ma gis ngay def kat, man ci laa ne. Sama wetar dina la ba fajar. Mu ne ko: "Ma de doom foofu laa yem, yokku ma ci dara." Xale ba tàggoog moom dem ba ci buntu ba, mu joowal ko ne ko: "Ah, kaay doom, fàttaliku naa lëf." Mu ne ko: "Lan la?" Mu ne ko: "Ba ma juddoo léegi musuma gis kenn ko am teraanga ma añaane ko ko." Mu ne ko: "Loolu ci nga amee martaba bi. Kon kañaan baaxul. Li muy bon bon nag, rambaaje ko gën a bon. Rambaaj, Yàlla nañu ci Yàlla mus. Lu yàqu rambaaj ko yàqu." Dafa am benn waay buy jaay jaam. Jaam nag, jaam boo koy jaay nag da ngay wax ayib jóg. Mu ñëw di ko jaay, di ko jaay. Jaam bi nag am ngadda la, mu mën a liggéey, waaye rambaaj la. Fu mu dem nag, ku waxaale ba noppi, mu ne ko: "Attention, nangu na, nangu na ndigal la, waaye ab rambaaj la de." Ba dem ci benn waay, waay ji ne ko: "Kooku ça fait rien." Jënde ko. Mu am fa weer, ñëw oo jabari patron bi ne ko: "Yëg nga ne sa jëkkër day bëgg a takk jabar. Ñu ngay def nag ba ngoro gi tas, Mooy da ngay xaar ba mu nelaw nga utal ma tuuti kawar ci sikkim bi, bu ma la ko liggéeyee ngoro gi tas. Ndaw si préparé, mu dem ca jëkkër ji ne ko yëg nga ne sa jëkkër sa jabar waxante naa ko far ba da lay rey sa yitte, soo ko weddee na nga nelaw nelaw rek seet. Góor gi tëdd mel ni ku nelaw, ndaw si yoot ak kaakaan yoot ak paakaam ba tiim ko, góor gi ne ca loxo ba tëbit ne ko petar ca ne ko fàpparen bàyyi ndaw sa ñëw ak càmmiñ ya rey waaja, bokki ndaw bokki waaja ñëw rey waaja, mu nekk guerre boo xam ne réew mépp ca la ñu dee ci rambaaj bu bon boobule. Yàlla yàlla musal ci rambaaj.
Yonent Yàlla Muhammad ba ko Jibril feeñee ba sànni ko iqra ba àgg ci maalam yaalam na meng réer ko, ba mu demee ba nettali ko, dafa am ay jëmmi jamono Jibril feeñootu ko ba bu doonu bind mu jéem mu war a fàtte mbaa mu war a naax ba ay noonam dugg ci ñaawalaate. Xaaji Malik nag nee na loolu tuuse woon na ne bi tuuse goo xam ne naqar wa maa ngi lay wax degere ba na mu day ci way wi topp ci wii. Waaye ma wax ne xat juróomi yëf rek lay dox ci arab: taqiq, taqlil, taksir, taqrib, tawqa. Tawqa nag mooy qad aflaha, qad aflaha almuminuun, qad ya'lamu allahu mooy xatuk taqiq, qad yujidul jawaadu mooy taksir, qad yujidul baqilu mooy taqlil. Xatuk Alaaji Maalik gi nag xatuk taqiq la. Waqad xaraa, waqad xaraa coupé woon nañu lan waa yo communication Jibril ak Nabi. Kañ lañ ko coupé? Baadu ginnaaw bi ñu leen branché ba noppi. Allo, waaja ne allo ba nga xàmmee baatam di ko bëgg a wax lu ñor, mu ne coupé. Wa kaana nekkoon na Moustapha ar rida Moustapha diir boobu Jibril réer ko te joto ko mosol lépp, nekkoon na fi xaayatil wakkami intihaawul wakkam, naqar ak njàqare fa muy limité ne bi àggoon na fa ngir lëf loolu. Waaye nag am na lu xew bañ naan daf ko yàlla daf ko quitté, ñi naan yàlla daf ko bañ, ñi naan yàlla daf ko jéppi. Am na leneen lu xew. Waaye Alaaji Maalik ne ba loolu laata ñëw te ne bi àggoon na fii ma lay bëgg a nettali ci naqar. Nga jibaala bul jàng jibaala fu ñu maslaam gi la waaw kay mafoolum bi
yaalul jibaala, yaalul aljibaala zibaala muridan muridan rami juzzatihi uznan ila al ardi lawla ruuxu raqami. Yaalul jibaala muridan muridan ramya jussatihi uznan uznan ila al ardi lawla ruuxu raqami.
Naqar bi dal Moustapha, reetaan ya ko noon ya doon reetaan àggoon na fii Sidi Hadji Malick wax daan na xaar ba diggi bëccëg nit ñi jël geste, mu yërndu ba yëg ne tànk dog na, mu jaar ca pootu papaam génn ci Abi Xubays. Ku dem Màkk ku ne boo taxawee ci Kaaba gi lañ lay joxoñ muy montagne mu féete la fii ma féete, nga seen ca jàkk ñu tudde ko Masjidul Bilaal. Montagne boobu mooy Aba Xubays, mu ngi génne woon ci pootu papi Moustapha. Bu min bi midi masajid ne bi daan na ca jaar yoot ndànk yéeg ba ca kaw doj wa, mu futti ay alaanam teg ci suuf décidé. Haaji Malick ne yaaloo daan na yéeg ba tiim aljibaala montagne bu ñuy wax Aba Xubays. Moo taxit ba ko yàllay fay ca doj woowu la ko fay. Keroog bañ ko noon yi taxawoo ne ko ndéem yàllaa la yónni, dina nu oo ku nu ëpp mën-mën ëpp nu doole, mu tiiñalanteeg yow nga ne ci dëgg mën a sax mbaa nga dégage. Bind benn waay bu bari doole nekk capitalisme bu dëkk Yaman, ñu di ko wax Malik nim na Dinaar, mu takk ñu réceptionné ko, dalal ko, nettali ko seen aajo. Ñu def réunir au Moustapha, mu ñëw taxaw, mu ne ko yaay oote na yàllaa la yónni. Mu ne ko ci lu wér, ana rasulullahi xaqa.
Bal ana xaatimu nabiina wa imaamul mursalin. Mu ne ko ñeenti question yi su saxee ci nga am tey di nga am doole ba ku tàllal ci loxoom jëm ci yow ma dal ci koom. Su saxul nag tey ma may waa dëkk bi te dinaa la def lu kenn mësul def. Weer wi laa bëgg nga xar ko, ñépp janoog moom. Te soo ko xaree kat nun ñii fi teew duñu d'accord rek nangu, dinañu sànni télégramme ci réew yi ba xam ndax seenu weer xar naam xarul, ñu door a xam ne du dang mu jabar neen. Benn ñaareel bi, yonent dara du ko të si dem gii ci sa kër baay, te ba muy dee sa maam yàlla woon, di nga ko dekkal benn yoor yoor mu tóontóor yoor yoor meññ yoor yoor ñu mocc. Ñaataango am na lu may indiwaale nag, mu ngi ci sama xel, duma la ko wax, foog nga wax ma lan. Iqtarabati saatu wansaqal qamar wa in yaraw ayatan yuridu wa yaqulu sihrun mustamar wa kadabu wa tabaw ahwaahum wa kullu amrin. Mu jàpp julli ñaar rakk yëg Aba Qubays. Yàlla ne weer wi tenq la ñu tàllal tegul ca kaw borom, tegu gu ànd ak jàmm te bu ko lor. Weer wi mel ni naawal yooyu xale yor def gay benn ci tenqal Moustapha teg. Mu ne ko tàcc xotti ci digg ba, fa benn ba dugal ci loxol mbubbam day joram wogganti ko nii, fa benn bi sànni ca masriq, yël bu bi woon ci loxoom càmmoñ bi daal ca nag fa jant bi fenk, benn dog wa nekk fa la ñuy dukkat ba daje. Mu ne ko loolu pare na, mu ne waaw, mu ne ko nan dem kër gi. Waaxu teg loxoom ci ëkk gi, mu ne jalab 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 jet, ne jalab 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 tóontóor. Wax nañu ne si déem gi jebbi na banqaas yi lang di lang ba gaa yi waaf ci taati garab bi, ëllëtu ñoo siggi, dafa ne ku siggi mu dal ci sa kaw, ñu naan ko doy na Rasulullah, kenn ku nekk witt sax. Mu ne ko li ci sa xel nag ta nga ne dooma ko wax, mooy ñaari doom yu la Yàlla may ku ci ne lafañ sa kër, balaa ngaa dellu daa fekk ñu ami tànk di dox dajeeg yow ci buntu kër. Sala alayhi law. Wa kaana fadlullahi alayka azima. Sunu borom kat noonu na wa kaana xaqan alayna nasrul muminina, waaye nabi rek la joxor bi ne ko xaama kande, waaye yow de wa kaana fadlullahi alayka azima. Teraanga Yàlla de yow Moustapha xaama ko ko mën a waat, waaye du yow de, yow de sëpp naa la ko ba mu doy. Yow mi tax sama weer wi ma wàcce ka nga xar ko ngir bëgg lu la neex, xaama kan, waaye yow wa kaana fadlullahi alayka azima. Waaye yemu maag yow foofu, yóbbu naa la asamaan yi juróom-ñaar. Dem nga ba àgg fu malaaka masula àgg. Dem nga ba Jibril mi sangi malaaka yi bu teggetee benn jeego rek leere aras lakk ko. Nga des man ak yow rek asamaan ak kursi ak àjjana ak safara dara jege ñu. Dana fatadalla fa kaana xaaba xawsayni aw adnaa. Fa awhaa ilaa abdihi maa awhaa. Maa kazaba al-fu'aadu maa ra'aa. Afatumaaruunahu alaa maa yaraa. Wa laqad ra'aa nazlatan uxraa inda sidratil muntahaa. Indahaa jannatul ma'waa. Iz yaghshaa sidrata maa yaghshaa. Billaahi maa zaaghal basaru wa maa taxaa. Bu ma àgg ci pays Mawlana tabaaraka wa taala, na tekk taxaw te gan gu agsi gu nekk war naa nuyoo.
Yàlla sànni ca xel ma baat yu mu nuyoo. Baat yooyu ba tey xeet waa ngi koy jariñoo. Bi njool Màkka taxawee ci péeyu Mawlaana tabaraka wa taala, Yàlla sànni ca xel ma mu wax ne: Atahiyaatu lillahi, zakiyatu lillahi, tayibaatu salawaatu lillahi. Baat yooyu la nabi nuyoo Yàlla. Def na atahiyaatu lillahi, zakiyatu lillahi, tayibaatu salawaatu lillahi. Na tekk ku ñu nuyu ku ne dinañ la fay baat yi may bëgg a wax la ko Yàlla fay. Yàlla ko ne: asalaamu aleyka ayuha nabi wa rahmatullahi wa barakaatu. Ma ne bi nabi ne atahiyaatu lillahi, sakkiyaatu lillahi, tayibaatu salawaatu lillahi, ne pat, Yàllaa ko joxor bi ne ko salaamu aleyka yow itam ayuha nabi. Du salaamu rek kat, wa rahmatu it aleyka, du rahmatu ak salaam rek, wa barakaatu it aleyka. Malaaka yi fa teewoon di seetaan ñoo ne nañ profité gaaw teg ci ne asalaamu aleyna, nun itam nañ ñaanal xeetu nabi kat, wa ala ibadillahi saalihiina yépp. Ñu ne baat yooyu yóbbuwaale ko, bu gaa yi toogati di julli nañ ko répété, li Yàlla wax ak li nga wax ak réception ba, waa réception ba la ñu wax. Kon fàttalikul ne taayaatu lillahi, sakkiyaatu lillahi, tayibaatu salawaatu lillahi waxi Mustafa la. Salaamu aleyka aywa nabi wa rahmatullahi wa barakaatu waxi Yàlla la. Asalaamu aleyna wa ala ibadillahi saalihiina di waxi malaaka ya fa nekkoon yóbbuwaale nu ci. Moo tax Yàlla ne ko xawma kande, waaye yow de wa kaana fadlullahi alayka azima. Yow li ne ci sa xel te nga ne dooma ko wax, ñaari doom nga am yu góor ku ne la fa. Balaa ngaa ñibbi nag daa fekk ñu ami tànk di dox. Mu ne ko ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Abba Jahlin saay saay bi ne ko gaaw nga de, te yaay yaakaari réew mi, gaaw ngaa jébbalu de. Mu ne ko wax nga dëgg, kon nag naa xaar ba dem. Su ma àggee sama kër mu amee nii mu ko waxee, maa ngi ci ginnaawam te dana def faas képp ku ko def faas. Waaye ba mu àggee këram bay dugg buntu kër ga la ñaari gos ci daw dogale ko. Yemuñu ci dogale ko rek, dañuy répété naan laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah, laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Mu ne moo doom, fu ngeen dégge baat yooyu? Ku leen xamal baat yooyu? Ñu ne ko bàyyi barki biig la fi jëmm ñëw yeenu ne bëgg ngeen a doxam. Ñu ne waaw waaw. Mu ne wax leen baat yii ma may leen tànk ngeen dox. Ñu wax ko, mu jox nuy tànk, ca la ñu doxe ba léegi. Mu dëggal liimaanam, dëggal lislaamam, jàpp ñeenti gileem sëf ko ba mu fees ak aleel. Mu fab ñeenti gileem sëf ko ba mu fees, mu yónnee ko addiya. Comme xale yi nag xamuñu kuy Moustapha, ci Abba Jahlin lañ daan yónnee, ndax moo daan defanteeg seen patron. Ñu jaar ci moom, Abba Jahlin confisqué gileem yi ne moo ko moom. Njool màkk dégg ko, yónni jàmbur ne nee leen ko mu jox ma sama yëf. Abba Jahlin ne fu ngeen mës a xam jëfante Malik ibn Dinaar ak Mohammed mii? Gileem yi sama yos la, nabi ne sama yos la. Ba coow la bare, nabi ne ko nañ dem ëllëg pénc ma laaj gileem yi ku leen moom. Gor yëpp daje, ñu indi gileem yi def géew. Nabi ne ko jëkk la laaj. Mu dem ba tiim gileem gi naan ko bi xaqi Laata wa Xosa. Yéen ku leen moom ci daraje Yàlla ji ñuy wax Laata ak Xosa? Tontu leen. Laaj, laaj, laaj. Gileem yi sàqar mi rek mel ni ku koy du mooyu sax. Mu naan ci daraje Laata ko saaj ku leen moom?
Ba ñi mu bokkal porté ko ne kaay toog nag, waa ji jóg, kaay toog waa ji. Bi Moustapha jógee ba teg loxoom ci gileem yi ne ci xàqi ki tàllal asamaan mu tëë daanu, mu tàllal suuf mu tëë banku, ku leen moom? Ñu ne ko ñu ne hadiya la ñu yu jóge ci Malik bun Dinaar jëm ci Muhammadu Rasulillahi xaatimi nabi. Kon waxal araam waxya xaqa baadu muftiratun mima wa kaana rida fi xaayatil wakati. Ku dëgmal fooy fekk ku la ëpp doole mu làq ca sa gannaaw loo sopp te mënu la koo ñaaj, soo bëggee yóbbuwaale keneen da ngay defi feen. Ma dama waxuma dëgg. Ku dëgmal ku la ëpp doole fuuf mu làq ca gannaawam loola teree nelaw ngir bëgg ko te mënu la koo ñaaj, waxuma nga àgg ca waaye nga bëgg a yóbbuwaale keneen da ngay defu feem. Sunu borom kat li mu wax ay dëgg. Xam nga lu Yàlla wax? Ñaan leen ma, moom rek kay mën a am. Ñaan leen ma, ma may leen. Ma ne ku ko ñaanul nooy def? Maa ngi laaj ku ñaanul Yàlla te bëgg ci yëf yi nooy def? Nax ko. Ah, danga koy siif, danga ko bëgg a gannaaw. Man de defe naa ñaan rek fi ne de. Naana fi ne kat kenn mënu koo nax, kenn mënu koo duma, kenn mënu koo siif. Booy xaar mu nelaw nag yaay nelaw. Moom laa taaxuzuhu sinatun wala nawm. Nu dem de. Yaaloo daan na yéeg moom Moustapha ba sëpp. Al jooju dafa am lu muy dox ci arab. Montant ba ñu ko xorale weer wa ci teraanga moom la daan yéeg. Lu tax muri den ngir décider. Su ko defee bu jëlee position rek Jibril na xuñet ne ko def ko si. Li ma gis sañu ma ko wax waaye bul gaaw de. Bu Moustapha jëlee position Jibril feeñu ko ne kon déedéet bu mu am kat la ma gis ñu dencal la ko, bul gaaw. Ama droit wax la ko waaye bul gaaw. Alaaji Maalik na law laa ruux bu dul woon a Jibril soo raxamee kay borom yónni yërmande kon nun ñàkk ab yonent. Wala law laa ruux bu dul woon ak Jibril soo raxamee kay borom yërmande yi xol mu défendre Moustapha kon ñu ñàkk sunu waaju baax jooju ci début affaire ya. Te booba dara ñëwagul. Nit koo gis ku ne dafa am yaari àndandoo xarin, soo ko yëgee boo ko yëgul foog nga am ko. Na nañu ne bi rek moom la Yàlla may xarinam ñëw jébbalu ci moom ne ko foo ma jëmee laa jëm, foo jëmul jëmuma fa. Ah, ku lu ko may rek am nga xarin, di nga am roxo, di nga am lu ñuy wax rawxaan. Sa rawxaan dina la kiti guddi dem aras dellu si. Koo gis mu gént gént ñetti affaire rek lay dox, ñett rek, ñett amul ñeent. Teewlu leen bu baax déglu ko. Benn bi sa rawxaan bi promenade moo gis ca aras benn mandat bu jëm ci yow te amul droit àggale ko, mu xaar ba nga nelaw mu di la ko signaler, wala musiba mu ñu décider pour def la ko benn sanction bu jëm ci yow, mu xaar ba nga nelaw mu di la ko signaler. Kooku mooy benn gént bi. Man nga sa bara. Ñaareel bi lu ne ci seen xel lool te cee jóg rek nga di ko xalaat ba nelaw, ci sa biir nelaw sa xel di ko xalaat nga mel ne ku koy gis. Dinaa leen wax ne mën-mëni àddina ak am-am dara du ci dëgg. Alaaji Malik woy na ci fële bul woy Alaaji gay dafa guddi ne ku bëgg a xam àddina piir laaj ma ko, maa ko xam. Fa in tasali dunya fa inna umuraha ka ahlaami ka alqaasi ahlaami baddat wa taqibo. Boo may laaj soo bëggee ma expliqué àddina piir piir maa ko xam. Ñu ne ko na mu mel, mu ne mu ngi mel ni géntu kuy gént, géntu kuy gént. Yéen nga ne booy nelaw ba gént am junne bul yeewu de, booy yeewu rek di ñàkk junne am déet, continuer rek nelaw nag. Te it nelaw kenn mënu sa dëkk xanaa.
Noonu laa dina mel. Loo fi ne yaa ko moom, bu sukuraat ñëw de. Loo fi ne yaa ko moom, bu sukuraat ñëw de, bu ñëw ngeen di tàggu. Kon nag li nga naan yaa ko moom te sukuraat ñëwagul, da ngay nelaw. Bu sukuraat ñëwee nga yeewu, boo yeewu di ko ñàkk. Fa in tasali dunya fa inna umuraha ka alqaasi ahlaamin baddat wa taqibu. Si daaj ma di jazaawullahu na xayran. Ah wa nit am gëmu leen li ma wax, ku ci génte am junne fekk ngay nelaw, ah continué nelaw de. Lu yàgg-yàgg bu la melentaan naat bu gos yi soow ca kaw, lu ci xew rek nga ñàkk junne si saa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naqaram àggoon na ci foofu. Bi mu amee 40 jours gisul Jibril, 30 gisu ko, kon 35 gisu ko, 39 gisu ko. Keroog ba muy mat 40 mu xëy ne day yéeg. Ana Jibril ne ko non non, tere ko. Mu jóge ca dugg néegam mel ni ku liw ngir naqar, tëdd sangu. Alaaji Maalik na fañ ko fekk, fa lañ ko fekk, fa lañ ko fekk ci position boobu, ci suur boobu, wax ko lii ma lay bëgg a wax, loolaay la. Wa baada saa ansala arrahmanu, ansala arrahmanu, arrahmanu xaaliquna yaa ayyuha yadaa munsirul wami wami. Wa baada saa, ginnaaw 40 fan yooyu, ansala la wàccee kan? Arrahmaanu Yàlla. Kuy kooku? Xaaliquna mooy aji bind sunu. Ginnaaw bi mu coupé Jibril ba am 40 jours la Jibril doole indi lii ma lay bëgg a wax. Aw saar la, saar wan yaa ayyuha, yaa ayyuha muzamil, yaa ayyuha mudazzir. Yaa ayyuha muzamil ak mudazzir yëpp ñoo bokk firi. Dësëru ci arab mooy firi sangu, zëmlu mooy firi sangu. Kii razayin la miim lamara, kii del la ñetti tomba raa, waaye da di càngaay lu wuute. Càngaay yi kuy jël geste ak càngaay yi kuy nelaw guddi bokkul. Sangu ba muur sa bopp ak sangu ba ci say ween. Soo jàngee rek saar wu ci nekk daa gis la mu la wax. Yaay waa musamilu qummi leyla, kooku guddi la woon. Yaay waa mudaziru qum fandir wa rabbaka fa kabbir wa thiyabaka fa tahhar wa rujsa fahjur wala tamnun tastaksir wa li rabbika fasbir fa isa nuqira fi naqur fa salika yawma yawmun azir xayru yasir zarni wa man xalaqtu wahida. Ca la Yàlla door a wàcce aaye jooju, saar woowu. Yaa ayyuha musammilu qummi layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattil qur'ana tartila inna sanulqi alayka qawlan thaqila inna nasiyata layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila inna laka fi nahari sab'an tawila waskur isma rabbika wa tabtal ilayhi tabtila rabbul mashriq والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا وذرني والمكذبين أولي نعمة ومهلهم قليلا إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا السماء منفطر به كان وعده مفعولا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلث الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك ولا يقدر الليل والنهار علم أن لن تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأحسن أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. Bi ma fiy géej daal foofu la saar bi yem, xaama yokku na sama gannaawam di yokkuwul. Waaw kañ. Wa baada saa, ginnaaw bi dat boobu matee, an sala la door a jaajuwaat wàcce. Ku wàcce?
Arrahmaanu Yàlla kuy kooku xaaliqunaa ki nu bind lu mu wàcc yaay waa mu desir looy tëdd tëdd teel na jugal waaraate gi la ko Yàlla wax. Njool Màkka door a jugaat. Alaaji Malik nag ne deuxième communication boobu lii ma lay bëgg a wax ci la xewe. Ñu ne lan ak lan? Mu ngi lay wax ñeenti première l'islam yi. Xadija banka sa baaraam, waali banka sa baaraam, wabnu Haarisa banka sa baaraam, waman bi daxawatihi Usmaan soo salami. Gis nga Rasulullah, Yàlla mayam nu ko neex la koy defe. Yëg nga ne bi li muy am am daraja, li muy bari bari xam-xam, li muy doon doon yonent, gaa yi ñi di la bëgg a limal, amu ci kenn koo xam ne nabi mënoon naa tax nga tuub. Ku ci ne Ababacar la dugal ci lislaam. Ku ci ne Ababacar nga ne daal yow daal loola doy doy na ma. Islaam jigéen ñi ci yëngu yëpp yëpp yëpp, ki ci jëkk dugg di jigéen Xadijatu la tudd. Ki ci jëkk dugg di jaam bu ñu ilif Seydun Ibnu Aris du la tudd. Ki ci jëkk dugg di góor gu mësoor des gor Ababacar la. Ki ci jëkk dugg di goos bu ndaw te di gor Aliyin la. Première yaa ngoog. Buñ la laajee l'islam bu yaatu bi, ku ci jëkk nangu ci jigéen ñi, neel Xadijatu. Xadija wa Ali wa ibnu Harisa wa man ak Babacar. Wa man jooju Babacar la, du min ismu mawsul la. Arab dañu fort te riis. Miim nona la, arafu jar képp la, amul benn njëriñ. Xanaa nga yokk ci kanam ga damir alsaxir muy minhu, wala alkubeer muy minhu, wala keef min ka, waaye minam simple araf rekk la. Boo roccee masque gi woon ci suuf di min, jaarale ko ca kaw rek mu am doole ba ëpp feel, ba ëpp feelu di feel. Ismu mawsul la. Waman ak waaja nga xam ne Ababacar la alaaj maa di leexukat bi daxwati ci propagandam Usmaanu, ku ñu wax Usmaan soo solem yi borom ak jébbalu la bi daxwati ci ñaanam. Ma dem de Xadijatun jabar la woon ci Moustapha, kenn du moom ndaw soosule. Ali rakka la ci nabi, seen ñaari bàyyi bokk ndey ak baay. Wam no Harisa jaamam la. Waman ak waaja nga xam ne mooy Ababacar bi daxawati ci barkeeg ñaanam soo solemi la amuk jébbalu Usmaan. Usmaan ak kan? Suma ibn Awfin, Abdurahman ibn Awfin, wa Zahdin ibn Abi Waqaas, bokkul ak Sayd ibn Muaz, kële Madina la dëkk, kii Makka la dëkk. Zeyduna Fatimatu ñoo bokk ndey ak baay.
Xalqi ñoo ngi nii di la yaakaar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وذريته وآل بيته أجمعين وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن شيخ التجاني وكل من تعلق بأشيائه ولجميع أئمة المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على نبيك المصطفى ورسولك المرتضى ووليك المجتبى وأمينك على وحي السماء وأعني على سنته وأمتنا على ملته واجعلنا من أهل شفاعته وعذرنا بزمرته واسقنا من عوده يا أرحم الراحمين يا رب العالمين.
إليه واجعله نورا يسعى بين يديه. اللهم اكرم به مقامه. Am na ñuy jàng اللهم اكرم به مقامه ويسر به جذابه وضاعف به ثوابه واجعل رائقا المقتوم ضرابه. اللهم أنس وحدته وارحم قربته وتجاوز عنه بفضلك وجودك وكرمك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم توفنا مسلمين لا مبدلين ولا مخيرين ولا فاتنين ولا مفتونين، آمين يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد
نصر جائر سلطان.